Gaye, question bi mooy: Balla peut-il arrêter Franc? Ñu bëggoon si sa xalaat tuuti rek.
Jamono ji ñu toll day, mun naa wax ne Franc, man gisuma ku ko mën a guma arrêté ci jamono ji.
Ah, lu tax?
Waaw, non, xam nga mbër tolluwaay la. Dafay am fooy toll ci làmb. Daanaka da ngay sampu. Te Franc mbër mu ñu samp la. Mbër mu ñu samp la ci benn côté. Beneen côté bi ñu bi ci des aussi, mbër mu am compétition la. Toll ci diggu dooleem. Am encadrement, am ginnaaw, am wéeruwaay. Gën a féete ndaw Balla. Donc Balla a besoin fi mu nekk nii de compétition ba retrouver waat la plénitude de ses moyens, soog a jël Franc. Mais à l'heure actuelle nii ñu toll nii, Balla bu jëlee Franc du ci am dara.
Du si am dara. Ñu bëri nee nañu tey bu demoon entraîner root ba fees, mois de juillet ñëw, am na sens ci kaw Franc.
Waaw, mais loolu am na ñu ko gëm. Mais man Balla Gaye, xam nga ni qualité yi mu am kenn werante wu ko. Li gars yi di def ci 10 at la résumé ci quelques années, ci 5 ans. Donc moom amul lu muy prouver ci làmb. Mais dafa am période bu nga xam ne dafa nekk au sommet. Am période bu nga xam ne dafa nekk pratiquement une ci évolution en dents de scie.
Dëgg la.
Ñu bëri di am laam-laamee ci état de santé. Donc on ne sait pas hein, parce que lu ci bëri man wax naa ak moom personnellement, mun ma Malick bàyyil gars yi di wax rek. Mais à l'heure actuelle, man su ma yoroon Balla nii nii, du ma ko jox Franc.
Doo ko jox Franc?
Déedéet, du ci saison bii de, xanaa beneen saison.
Xanaa beneen saison.
Mais saison bii ñu toll nii, non, gëm naa ni Balla mënul dara ci Franc, en toute sincérité.
En toute sincérité.
Parce que Franc tey, bu ñuy analyser tey jii carrière am, ñi nga xam ne tey peut-être ay adversaire potentiel lañu yu ko mën a indil jafe-jafe, ñooñu eggaguñu fi Franc egg. Mën nañ ci lim Doudou Sané.
Benn, waaw.
Mënul egg, mënagul jot ci Franc, mais bu daje woon ak Franc mën na ko indil jafe-jafe.
D'accord naa.
Mën nañu lim général Malika. Fi nga xam ne mën na créer Franc, mais eggagul ci niveau bi Franc egg pour mën a daje ak moom. Caatu Yoff. Ku mën a indil jafe-jafe Franc la. Mais ci kanam lay doon, parce que eggagul ci niveau bu nga xam ne cachet bi ñuy fay Franc mën nañ ko fay. Am na keneen, Serigne Ndiaye bu Faas. Ci ñi mën a indil jafe-jafe Franc ci la bokk. Mais ñoom ñëpp Franc actuellement da leen a xaw a jiitu.
Jiitu, dëgg la.
Dans la hiérarchie des lutteurs, tey moom moo leen jiitu.
Dëgg la.
Mais ñi nga xam ni dëgg war na daje ak ñoom aussi, ñu ci bëri gëm naa ni amaguñu
Reug Reug.
niveau bu ñu mën a daanee Franc.
Dëgg la.
Waaw. Mooy ñi mu war a dajal moo ci Balla Gaye.
Dëgg la.
Il faut mu revenir à son meilleur niveau. Et pour revenir à son meilleur niveau, gëw ma ni dafa war a commencer par Franc.
Par Franc, d'accord.
Waaw, laajal ma ko Reug Reug.
Am na benn combat intermédiaire bu mu war a jël pour wane dëgg-dëgg ni Balla ma ñu xamoon mi ngi fi, état de forme ba mu nekkoon mi ngi fi, et cetera.
C'est sama confrère.
Sa Thiès.
Sama con waaw, allez-y.
Sa Thiès. Sa Thiès. Bu jógee ci Modou Lo, quel que soit le résultat, moom ak Franc combat bu jaadu la, te it combat bu nga xamante ni nii la, buñ ko tëggee mën nañ ci gis opposition réelle à Franc.
Ah, c'est vrai.
Mais ñi nga xam ne dañ koo mag, jiitu ko ci làmb, pour ñu daan ko actuellement jafe na.
Am na ku ne Reug Reug, Boy Niang, est-ce que ñooñu tamit am nañ chance ci kaw Franc?
Reug Reug am na chance ci kaw Franc bu baax a baax. Parce que Reug Reug, bu leen fàtte ni moom Franc musu ko daan ci mbapat.
Ok, noonu la ko.
Bokkoon na ci ñi nga xam ne bête noire Franc la ñu ci mbapat. Combat yi ñu daje yépp pratiquement, Reug Reug moom moo ko daan, même si difficilement la ko doon daan. Mais ci lutte avec frappe, est-ce que Reug Reug ëppul ay disposition ci wàllu xeex, te Franc ëpp ko bëre? Donc kon ñoom ñaar bu ñu dajee, loolu combat bu équilibré la. Boy Niang, sur le plan tactique am na lu mu mën. Sur le plan de la bagarre am na lu mu mën. Mais gëm naa ne bu ne runkum daje ak Franc, gëm naa ni Franc xaw na ko sàcc doole ci sama gis-gis.
Xaw na ko sàcc. Léegi sama dernière question: l'avenir de Tapha Tine dans l'arène. Gis nga défaite bu mu jël contre Franc, yaa ngi woon stade. Ëllëgu Tapha Tine si làmb, pour terminer.
Waa, xam nga, pour cette défaite là vraiment, Tapha dafa décevoir ah.
Tapha dafa décevoir.
Waaw, il a déçu tout le monde, Bawol Bawol yeeg man ak keneen ñoo ci yam. Parce que Tapha ak état de forme biñ ko gis, ak coono yi mu daj ci entraînement, ak ni mu changé staff ba ñu gis ci wetam Mbaye Diouf, gis ci wetam Zallo, gis ci wetam Boy Kayre, mu delloo si waat waa Bawol yépp, ñu wëlbatiku encadré ko. Mu indi kooku nga xam ni dañuy wax ni moo ëpp doole ci àdduna.
Iron Biby.
Donc Entraîné voilà, entraîné entraînement bu nga xam ne Tapha bi mu sumee ko kenn du ne acam.
Iron Biby. Wallaahi.
Wallaay, parce que liggéey na. Liggéey naa moom. Rëy làmmiñ la, mais ku sumeeku ñu xam ndax liggéey nga wala liggéey.
Dëgg la.
Mais dans ce combat amul résistance, amul endurance, amul bëre, amul xeex. Li nga xam ne moom la ñu gën a ràññee ci Tapha Tine mooy dafa laawoon ci combat bi. Te mbër bi muy dajeel, boo koy déglu doo ko daan.
Dëgg la.
Boo koy déglu di benn bennal doo ko daan. Te bu la jàppee mu jeex.
Doo ko daan.
Alors que Tapha dafa waroon a gauche gauche boobu mu tàmbali woon. Loolu la waroon a continuer di travailler droite bi ba mu ñor. Mu ni ko rimbax, parce que boy bi boo ko dóorul déstabiliser ko tàkk ci kaw mënoo ko daan.
Dëgg la.
Donc Tapha a été trop passif ci combat bi. Erreur yooyu la def. Maintenant, l'avenir de Tapha, moi je trouve que Tapha Tine jeexalagul ci làmb. Jeexalagul ci làmb.
Dëgg la.
Am na ñu mu mën a dajal. Balla Gaye moomu ñuy wax, moom ak Tapha Tine jaaduwaat na.
Jaaduwaat na.
Waaw.
C'est La belle.
C'est le combat de la relance. Waaw, la belle dañ ñoom ñaar buñ dajee dafa baax. Nu mu tuddati, Tapha Tine ak Siteu. Mais loolu mën lu war a mën a nekk la.
Dëgg la.
Waaw. Tapha Tine mën na wàcc jox booy yi booy yi chance, moom mooy booy yi ma la tuddal léegi.
Caatu
Ñoom Caatu Yoof. ñoom Général Malika.
Général Malika.
Xale yooyu nga xam ne ñi ngi yéeg ay Serigne Ndiaye. Donc ñooñu ñëpp Tapha Tine war na mën a bëre ak ñoom.
Dëgg la.
Parce que tey làmb ji, ñi nga xam ne ñoo jiitu ñoom ñooy bëre ak ñi nga xam ne ñoom lañ fi jiitu.
Dëgg la.
Te booy yooyu tey ñi ngi fëgg avec insistance dans la porte des grands. Tey ku ci bëre ak Tapha Tine, chance bu la ko mayee, boo ci amee chance mën nga gravir beneen échelon.
Dëgg la.
Mais Tapha mën na ci profiter pour rebondir également. Donc Tapha na dem defaru jiwaat.
Defar.
Bu mu découragé. Dégg naa benn instant muy wax bàyyi na lamb, bu bàyyi lamb lu muy def?
Xaw ma.
Waaw, wax dëgg Yàlla, Tapha jeex, Tapha du mag.
Du mag.
Tapha néewul kàttan. Am na lu nga xamante ne nii nag, te il faut mu xoolaat ko. Parce que Tapha bu duggee ci géew beneen nit lay doon, man loolu xaw ma lu mu doon.
Xaw ma noonu. Jërëjëf El Hadj Malick, kontaan naa bu baax a baax si sa disponibilité.
Merci, on est ensemble.
Merci, jërëjëf, repose-toi.